Ziar. Ah, yéen ñi ñuy suivre suñu site Paada Events, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér a wér. Ah, di ñaan képp ku tawat, yàlla na suñu borom fëgg sa bopp. Ah, su ma toogee nag, sama xel day dem ci jigéen ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw. Yàlla na leen suñu borom defal jàmm, génnee leen foofu ba ñu delluwaat ci seen yitte bi jaay Nabi Moustapha. Ah, di leen wax ne métit yàgg na ci àddina, waaye yàlla na suñu borom saafara lépp. Ah, nee naa leen mars bu dugg see rek, da ngeen si xel yépp day dem ci 8 mars bi ci jigéen ñi, di ci sargal képp koo xam ne jàmbaar nga, rawatina suñu yaay yi nga xamante ne duñu yeewoo fajar, ñii nga dem marché jën, ñi dem syndicat daw. Ndeysaan, yàlla nañu suñu borom defal jàmm, njaboot aawu leen bi jaay Nabi Moustapha. Ah, di ci dellu njukkal sama yaay ji ñes Gumba Abdallah, maa ngi koy wax yàlla na àjjana yi firdaw si nekk këram. Ah, di ci ziar mère Khady Fall, di ko wax Fall yaaram dundal. Ah, duma fàtte ñoom mère la, ñoom Coro Fay, maa ngi ziar bépp mère boo xam ne yaa ngi jeewoo diwaanu Pikine. Woy wi nag Mati Caama ko bàkk jigéen ñi. Ah, di leen wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi diwaanu Pikine ba tey, nee naa leen site bi soriwu leen. Soo leen ñëwee ci école APIX, boo leen mook centre bi ñëw leen, soo leen fa ñëwee di ngeen fa fekk xale yi am jom yoo xamante ne nous sommes un lañ tuddee seen bopp. Ah, tey nag sama xol day sedd ndax xam nga man jigéen laa. Su ma toogee Mati Caam dogo di bàkk jigéen ñi, sama xol day sedd. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaay nga, bàjjen nga, rakk nga, lépp maa ngi leen nuyu di la ziar bu wér a wér. Ah, tey nag nee naa leen jigéen ñee xewle. À chaque fois nee naa leen jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ñoo ne ci marché yi. Ah, bilaay, ñoo ne ci bureau yi. Ah, bépp poste bu baax boo dégg rek, boo gëstoo di fa fekk jigéen. Ak ñi ngi daw ngir njaboot. Ah, maa ngi nuyu nag di ziar bépp bu jigéen boo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal, maa ngi lay nuyu di la ziar wér a wér. Ak di la ñaanal jàmm, loo sonn ci njaboot, yàlla na la ko suñu borom fay. Walaay Mati Caam ñoo ñeme coono. Waaw. Walaay Mati Caam ak ñoom jëm te nangoo liggéey. Wallaay Mati, li ngay wax dama koy seede. Xam ngeen ne nee naa leen lu neexal du doy, dañu koy dog dem ba beneen yoon. Suba lay nekkaat même heure, même fréquence. Nee naa la ci rajo bu si seen page YouTube bu mag bi nga xam ne mooy Paada Events. Maa ngi leen di tàggu ba beneen yoon, incha allahu rabbi. Di leen wax ne maa ngi nuyu nag képp koo xam ne jigéen nga. Nee naa leen tey ñu ngi ci bisu jigéen ñi, 8 mars. Xam nga ni bu mars duggee rek, xel yëpp dañuy dem ci jigéen ñi. Tarkal la, yàlla na leen yàlla defal jàmm, defal leen sutura bi jaay Nabi Moustapha.